Wëndeelu Baay Faal na ngeen ci maandoo.
Xawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Wa mal maru illa wahidun min salasatin sarifun wa masrufun wa muslimun wa xayrun. Fa amma allasi fawqi wa a'rifu qadruhu wa atba'a fi haqqa wal haqq lashim. Fa amma allasi misli fa in salla aw jafa tafaddalta innal fadla bil hilmi hakim. Fa amma allasi duni fa in xaala xumtu an ajabati ardi wa an la malaim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mu mel ni arab yooyu ma wax mooy jotaay bu mën a doon rek, jotaay ñett rek ko ko tënk, muy ka tedd te Yàlla teral ko, ak ka diggu doomu, ak ka suufe. Jotaay bu mën a doon ñett ñi rek a cee daje. Kon Cheikh Modou Kara, mu ngi la jox sa wàccuwaay bi la Yàlla suñu borom jox, ndax yaay borom jotaay bi. Di la ñaanal suñu borom dolli la kàttanal ci sa taxawaay yu rafet, ci sa bëgg Sëriñ Tuubaa, ci sa nangoo liggéey Sëriñ Tuubaa. Te ñun murid yi la ñuy rawee mooy gannaaw bi ñu doonee taalibe Sëriñ Tuubaa, bëgg Sëriñ Tuubaa dañ cee rawe, waaye ñëpp a mën a seere sa bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu te di la siyaar te di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan. Waaye nag di siyaare Alaaji Modou Seck, mu fegoog Sëriñ Mor Seck, fegoog ki mbokkam yépp, ndax lii daf koo ñor lool. Bi mu amee daf ca waxtaan ak Sëriñ Mor Seck ñi kilifa ak cekkeen, waxtaan ca ak ci ñamat xulle Sëriñ Mor Seck, xamal leen bis bu ma ñor la, ndax bis bi Sëriñ Modou Kara Sylla bis la boo xam ne su ma sañoon ku ma am ku ne danañ ànd ñu bokk ko. Ba yeggee na ko Sëriñ Baara mi sama mag di xalifa Sëriñ Seex Baara Xureja. Sëriñ Baara xamal ne ma ne bis boobu de war naa caa teew, waaye nga dem ci teewal ma ci, ndax Sëriñ Modou Kara Sëriñ Seex Sylla la woon ak Sëriñ Seex Baara. Loola moom Sëriñ Modou Kara du ko lent, day taalibe yi xam nañ loola bu baax a baax. Ndax it bu Yàlla dogalee Sëriñ Modou Kara cantam boobu muy def ci Ngomeen, moom ko tuddee Sëriñ Seex Baara, moom la Sëriñ Baara yebaloon. Kàddu yi rafet yi ci Sëriñ ba wax yëpp rek Sëriñ bi dégg na ko. Kon dafay mel ni yéen mbooloo mi daal xam naa ne surtout yéen ñi tënku ci Sëriñ Modou Kara Sylla diiwaan, boo amee kilifa bu mat kilifa dafay aajo woon nga fonk ko te bàyyi ko xel ci lépp nag, ndax jataayam bii mu toog ci baas bi jàkkaarloo taalibe yi, nan jàpp ne njariñal kese la, ndax Sëriñ Tuubaa dane fa nasaratul hubbi ila seyxi ila muridiyan hiyal masaaya wal hula wakun lada seyxi kamaytin wadia bayna yaday xaas li tantafian. Sëriñ Tuubaa dane murid bi nga xam ne ab sëriñam jàkkaarloo na ak moom di ko xool bëtam ñeewante, dana ko yokk ay may, dañu ko yokk ak kawe. Waaye su boobaa taalibe bi na fexee mel ni néew bi faatu buñ koy sang, te bañ ñu jëmale fenn boppam, fu ñu ko jëmale fu ne mu jëm fa. Kon Ndongo Seck, yow mi nga xam ne yaa yow la sëñ bi wutal bis bi, bul ci yéem dara, bul ci xeeb dara. Bis la boo xam ne kat lu ne warees na ko caa def, ndax nit mënta ëpp loo mënta am lu ëpp sëriñam, nit mënta am lu ëpp sëriñam. Te saa yow fi bàyyee sa sëriñ dem ci beneen sëriñ yi, da ngay xaaraan doom xaaraan wóoru. Te nag ñun murid yi dañoo war a bàyyi xel bu baax, te am nañ loo xam ne kenn amu ko, waaye am murid yi daa war a am nu mu war a mel. Murid daa am nu mu war a mel, deesul ne dañ koy tuddoo rek di ko waxee di ko mbuboo, loolu amul njariñ. Ndax Sëriñ Tubaa tënk na ni murid war a mel ba doon murid saadix. Sëriñ Tubaa tënk na ko, ndax am na xasidaam goo xam ne moo ngi naan bismillaahi rahmaani rahim, sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar. Nee na melow murid saadix tënk naa ko ci ñett. Melow murid saadix Sëriñ Tuubaa ne tënk na ko ci ñett. Kon ñeent yi képp koo xam ne tënku nga ci rek xamal ne murid saadix. Ku am ñaar yi dese ñaar, ku am ñett dese ñett, ku am benn dese ñett. Kon ñeent ya mooy ban? Asidduxu fi mahabbati sayxi abad sumam tisaari amrohi suwar. Bi ci njëkk mooy bëgg sëb sëriñ.
Comme ni ndongo mi mel ci Sëñ Modou Kara, maanaam loola ci ponk mooy ponk bi njëkk ci murid saadix, bëgg sab sëriñ, mooy as-sidqu fi mahabbati sayxi abad. Na nga dëggu ci bëgg ci sab sëriñ te bañ koo yemale ak dara. Bi ci topp mooy ngay topp yi ndigalam. Te it Yàlla sunu borom bi mu ñu bindee sax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, nit ak jinne bi ma leen di bind, binduma leen lu dul ñu jaamu ma. Kon digal nañ waaye tere nañu. Sëñ Tuubaa ne man xalaqa linsaana wal jinna maa liya'buduuni raxaban wa tamaa. Nit ak jinne bi leen Yàlla bind, da leen bind ngir ñu jaamu. Kon taalibe bu ne na dëggu ci bëggu sëriñam, loolu la Sëñ Tuubaa digle. Ñaareel bi nay topp ndigal. Ba ca des mooy wa tarku lixtiraadi mutlaxan waxal walaw bi baatin alif maa xaraaw. Bi ci des nag moo bari lool, bi ci topp ni mooy gaaral. Sëñ bi ne nangam ñu ne est-ce que loolu kenn mën na ko? Loolu xaalis sëñ bi rek ko mën, te kenn ku ne xam ne ne loolu bari na. Wala sëñ bi teg diw dara ñu ah est-ce que loolu diisul, di ca commentaire te seen yoon niwu ci. Loolee ab murit daf koo war a moytu. Boobu mooy ñetteel bu ci njëkk, mooy dëggu ci bëgg sab sëriñ, ñaareel bi topp ay ndigalam, ñetteel bi bàyyi gaaral, ñeenteel bi wa maxaw salabul ixtiyaari li husni sanni bi laa inkaar. Ñeenteel bi mooy lépp lu sëñ bi tànn rek, nga xam ne Sëñ Modou Kara bu ne woon na baas bi yam fi sax, loolee mu tànn nan jàpp ne loola moo ni jariñ. Bu ne woon na def 3 fan yi, nan jàpp ne 3 fan yi moo ni jariñ. Kon loola murit bu ne dangaa war a bàyyi xel ne ñeenti ponk yi Sëñ Tuubaa tënk ne mooy melaw murit saadix. Képp kum daje ci yow rek xamal ne murit saadix mu ngi ci yow. Kum dajewut ci yow ne xamal ne manqué nga. Moo tax mu ne fa kullu man jamaa si sifaat minal muridiina fi saxaat. Képp koo xam ne ne mboolem melo yi yëpp daje na ci yow, xamal ne jàpp nga ci lu dëgër. Te jàpp ci lu dëgër moom mënta weesu jàpp liggéey Sëriñ Tuubaa. Liggéey Sëriñ Tuubaa nag wax di xawaa i jël si ne dara moo fi xidmati waa doomu aadama. Yow Yàlla suñu borom na nga faj aajo gaa yi nga xam ne sax nañ ci li ma liggéey, te luñ sàkkooti na nga leen ko jox. Kon Sëñ Modou Kara moom Baay Faalu Sëriñ Tuubaa la. Sëñ Modou Kara moom dafa bëgg Sëriñ Tuubaa ba buy wax day feeñ ci moom, ndax lu mu gis lu sant Mbàkke rek def na ko mu jëmmi Sëriñ Tuubaa. Waaye nag ñun taalibe yi, ku ñu gis nga ëpp ñu taalibe ku ne rek war nañ laa def ngay jëmmi Sëriñ Tuubaa ci ñoom, ndax yoon wi loola rek lañ ci daal. Man de ku am cofeel laa ci moom, ku ko bàyyi xel laa, ku ko jàpp laa. Waaye Sëñ Modou Seck mi nga xam ne moom la tuddi bis bi, bis bi ñor na ko lool, ndax ba mu toqee ci noppam ba bis ni tey ji may wax ak yow, lu koy jagal, lu koy rafetal, lu koy taaral, nu mu mën a def rek ba mbokkam yëpp ànd ko ñoom, ci loolu rek la ne. Moo tax nag cekkeen nga ca wetu Ngomeen, délégation bu mag jóge nañ ngir ñëw ànd ak Sëñ Modou Seck mi bis bi. Bis bi nag, Sëñ Modou Kara, yow mi nga xam ne yaay njiital bis bi, ñu ngi lay ñaanal suñu borom doon laa taxawal te doon laa yàggal. Ndax nag sanga ci yoonu murit, ndax it Sëñ Bara Khourédia daf daa wax ni nit ñi léegi-léegi nga am noo leen wooyee, mooy da nga leen xool lañ bëgg nga woo leen ca ban ñëw, bu ñëwee na nga doog leen a jaamuloo Yàlla. Te nit ñi man nga leen a woo ci façon ban bëgg ban ñëw ba noppi nga digal leen ne leen jaamu leen, jaamu leen seen borom. Te it ku dégg say kàddu, say kàddu miin naa ko lool, waaye say kàddu day mel ni la la ci ëppal solo lépp rek mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Man de doyloo naa la ci lépp, nawloo naa la ngir sa bëgg Sëriñ Tuubaa. Te bëgg Sëriñ Tuubaa kenn ku ne xam ne lay njariñ, ndax Tuubaa li abdin muridin saadixin lahuma bi xidmatin aw bi hubbin googu, boo dul taalibe sax aw bi hubbin googu sax da nga cee jàpp. Boo xama laa ne nga wàññee ko doon taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne yor nga cërëb Sëriñ Tuubaa, ndax cërëb Sëriñ Tuubaa bu weesuwul sama maam Sëriñ Tuubaa ko defal. Te ku Sëriñ Tuubaa defal ku ne rek la nekk ca moom liggéey na defal la ci. Sëriñ Tuubaa moom yorul la ko. Waaw, kon dañoo war a xam ne ñam defar te baleen fi, ñooñee dañ leen a war a topp ba faw. Leneen lu bees li fi am nag te kenn xamut lum di bàyyi ko foo xam ne boo ko lijjantee sax lennam laalu sëriñ, loolee nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Nit day am fulla, am bopp, te ba ñuy sa jëmm di ko wékk foo xam ne xamoo. Te bari na foo xam ne da nga fay dem, da nga fay gis foo xam ne dalay dàq sañse, ëpp la, gën laa rafet oto, gën laa rafet kër. Boo laajoon kuy baayam, baayam sax doo xam fu mu bokk ci yoon. Ba noppi nga jël sa jëmm jox ko, loolu mooy la. Nit du ñàkk fulla, da ngay dem ñi Sëriñ Tuubaa defar seeni maam, nga topp leen, te xam ne loolu muy ndigal. Te murid warut a jëfee leen lu dëppoo ak ndigal. Laa taf'alu shay'an bi xayri isni, fal isnu sartun fi qabuuli shay'in. Sëriñ Tuubaa ne su ngeen bëggee ma nangu seeni mbir, bu leen jëf leen lu dëppoo ak ndigal. Kon nag Yéen ñi nga xam ne yéen a ci Cheikh Modou Kara, lii gën leen koo fonk te gën koo jàppaat te gën koo yaatal. Man de lépp lu ngeen nekk man nekk naa ci, ndax man mbiram lu ma xeemeem la. Ndax li tax ma xeemeem ko, boo ñëwoon foo ko fekk rek, bu waxee ba àggal rek, da nga gën a bëggaat Sëriñ Tuubaa, dana la gën a soññaat ci taalibe bi. Wanewul boppam ci lenn te cëram àgg na fépp fu mu war a àgg, waaye nag Yàlla na ko Yàlla jàppale. Sëñ Modou mii nag nga xam ne moom sag la, ndam la yàgg am ci sunu waajur muy Sëñ Cheikh Bara, te booba ña nga ca daara. Ngërëm lim làq lépp ci kër Sëriñ Tuubaa lépp ànd na ko Sëñ Modou mi ak Sëñ Mor Seck mi. Moom nag lii daf koo ñor lool. Sëñ Bara sa la wax ne ko da ngay ñëw, ndax lii dafa rëy ci man. Sëñ Bara nag ni ci itam Sëñ Saliou demal ma ca, ndax ma boo fa demee mel na ni maa fa dem. Kon Sëñ Modou Kara, loolu yow lañ koy jottali, ndax mbir la moo xam ne njaboot Sëñ Cheikh Bara ak njaboot Sëñ Bara ko ji gépp rek ñoo waroon a jaar Cekkeen, ànd ak waa Cekkeen ak mbokki Bawal yi ñëw ci bis bi. Ndax yow loo dugg rek du tuut, ndax lu tuut maanaam xamoo lu dugg ci lu ndaw la, ndax booy song mbiram Sëñ Tuubaa mooy loo xam ne dara am tuutul. Waaw, lépp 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 lu sa loxo dugg rek, man jàpp naa ne loola Sëñ Mapaté Sylla loxo ma nga ci, te Sëñ Mapaté Sylla lu mu yor Sëriñ Tuubaa moo ko yor. Tey nag garaat yi ne ci kër Sëriñ Tuubaa yi moo ne ci garaat, moo ne ci këram. Kon nag ñu gàttal te xam ne temps bi dañu bañ a jël, waaye mën na di wax suba ba ngoon te du jeex. Alaaji moom nag sant nañ ko bu baax, ndax lii mënoon na koo yemale ci boppam wala mu yemale ko ci kaw la rek, waaye bëggal sax ak bëgg mu yaatoo tax mu wax ko ñu bokkal ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal, na nga ko ñaanal moom bi yàgg fi lool, te nga ñaanal laale ñu ñaanal mbooloo mépp. Yéen mbooloo mi fi nekkee, lii ñu gën cee jàppaat, gën koo fonkaat bu baax, gën koo saxal. Man moom la may nawee ne doo sant, man sama Mbàkke gi du ma ko ndaw. La may jàppe nit it du daraja, du xaalis, du taar, du kër, du ayoor, ndax man doomi Sëriñ Tuubaa ma yar. Dañ naa ci ak réer ba may am 7 at laa fa dem, def naa fa 21 at. Yee nañu ci lu bari mu Sëriñ Saliou Mbàkke. Daf ñu daa wax ne mënam lëmm mu ne saa yoo yoree la ma doo ci fekk dara. Daan yéen dongo yi déglu leen ma wax leen loolu, mënam lëmm mu ne saa yoo yoree la ma doo ci fekk dara. Ñëpp na tekk, mu ne mënam lëmm mooy su ngeen demee ba jëmmi jamono, ku ngeen gis muy woote na man la, su ngeen ko xoolee xamal ne dara nekkul ci moom. Li fi Sëriñ Tuubaa def rek loolu doy na sëkk. Kon nañ jàpp ci li fi Sëriñ Tuubaa bi, te loolu doomi Sëriñ Tuubaa moo ko moom. Kon Cheikh Modou Kara, yàlla na nga yàgg a jiite ko suñu Cheikh Sylla, suñu borom doon laa kàttanal, doon laa wéral, ba li nga yéene liggéey suñu ma paate lépp nga yeggale ko ci sa sago ci barke Cheikh Khadim. Asalaamaaleykum. Suñu Cheikh Bara ak njaboot suñu Bara ko ji gépp rek ñoo waroon a jaar Cekkeen, ànd ak waa Cekkeen ak mbokki Bawal yi ñëw ci bis bi. Ndax yow loo dugg rek du tuut, ndax lu tuut maanaam xamoo lu dugg ci lu ndaw la, ndax booy song mbiram Sëriñ Tuubaa mooy loo xam ne dara am tuutul. Waaw, lépp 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 lu sa loxo dugg rek, man jàpp naa ne loola Sëñ Mapaté Sylla loxo ma nga ci, te Sëñ Mapaté Sylla lu mu yor Sëriñ Tuubaa moo ko yor. Tey nag garaat yi ne ci kër Sëriñ Tuubaa yi moo ne ci garaat, moo ne ci këram. Kon nag ñu gàttal te xam ne temps bi dañu bañ a jël, waaye mën na di wax suba ba ngoon te du jeex. Alaaji moom nag sant nañ ko bu baax, ndax lii mënoon na koo yemale ci boppam wala mu yemale ko ci kaw la rek, waaye bëggal sax ak bëgg mu yaatoo tax mu wax ko ñu bokkal ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal, na nga ko ñaanal moom bi yàgg fi lool, te nga ñaanal laale ñu ñaanal mbooloo mépp. Yéen mbooloo mi fi nekkee, lii ñu gën cee jàppaat, gën koo fonkaat bu baax, gën koo saxal. Man moom la may nawee ne doo sant, man sama Mbàkke gi du ma ko ndaw. La may jàppe nit it du daraja, du xaalis, du taar, du kër, du ayoor, ndax man doomi Sëriñ Tuubaa ma yar. Dañ naa ci ak réer ba may am 7 at laa fa dem, def naa fa 21 at. Yee nañu ci lu bari mu Sëriñ Saliou Mbàkke. Daf ñu daa wax ne mënam lëmm mu ne saa yoo yoree la ma doo ci fekk dara. Daan yéen dongo yi déglu leen ma wax leen loolu, mënam lëmm mu ne saa yoo yoree la ma doo ci fekk dara. Ñëpp na tekk, mu ne mënam lëmm mooy su ngeen demee ba jëmmi jamono, ku ngeen gis muy woote na man la, su ngeen ko xoolee xamal ne dara nekkul ci moom. Li fi Sëriñ Tuubaa def rek loolu doy na sëkk. Kon nañ jàpp ci li fi Sëriñ Tuubaa bi, te loolu doomi Sëriñ Tuubaa moo ko moom. Kon Cheikh Modou Kara, yàlla na nga yàgg a jiite ko suñu Cheikh Sylla, suñu borom doon laa kàttanal, doon laa wéral, ba li nga yéene liggéey suñu ma paate lépp nga yeggale ko.
Lay la la Faal la la wëndeelu Baay Faal na